Nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di remercier ñi fi teew yépp, di remercier Sénégalais yi nga xam ne tey ñoo ñu gunge ci li nga xam ne mooy parrainage. Ci lay ñëw pour leeral tuuti rek li nga xam ne xawoon na lënt tuuti te amoon ay wax yu ci feeñ. Li ci am solo mooy man Serigne Ndiaye laa tudd, yoroon système informatique bi nga xam ne moom lañ tegoon en place pour di vérifier li nga xam ne moom la ñu Sénégalais yi jox muy parrainage, ndax ñun dañ jàpp ne parrainage lu sérieux la woon ci yëf yi. Ma yoroon système informatique bi, ànd ak équipe boo xam ne ñoo ci nekkoon di ci fanaan suba, ngoon, guddi, bëccëg. Bi ñu demee ba ci biir loolu, ci la ñu boole koo xam ne mi ngi tudd monsieur Cissé. Monsieur Cissé, soxna si moo ko boole ak ñun ne moom moo yor lépp lu jëm ci parrainage. Parrainage am moom Amsatou Sow Sidibé. Monsieur Cissé, ñi ngi ko recevoir aux environs de 1 heure du matin, fekk ñu nekk ci liggéey bu métti, bu tar, ndax lépp a jaaroon yoon, lépp a nekkoon lu sérieux. Bi ñu recevoir monsieur Cissé, mu indi parrainage ci ñun, ñu dalal ko ci jàmm, dalal ko ci njekk, dalal ko ci teraanga, comme niñ koy defee ak Sénégalais yépp. Bi ñu toogee, mu jox ñu clé, indi document yi à l'appui. Ñu am système double check bu ñu teg ci suñ biir système informatique bi. Bi ñuy vérifier parrainage yi, ànd ko ak moom, biñ ko saytoo bu baax a baax, dañu feeñal ne dafa fësal ne parrainage yi mu indi baaxul. Ci kanamam lañ ko defee. Bi ñu xoolee ne parrainage yi baaxul, moom sax ci boppam mu constaté ne moom parrainage yi baaxul, dañoo jëlaat clé bi, jëlaat document yi, delloo ko ko ci njekk ak teraanga. Amul benn document wala benn clé wala lenn luñ utiliser waat, te loolu bi ñu koy def ci kanamu ki mu mandaté la woon, muy monsieur Cissé. Noonu lañ ko jëlee, noonu lañ ko ko delloowee, noonu lañ ko gungee ci njekk ak teraanga. Sant ko, sant ko soxna si nga xam ne amoon na yéene xëy na am ay parrainage yu baax, waaye ñu gis ne parrainage yu baaxul, ñu jaajëfal ko. Di seede rek ci suñu borom ne Pape Djibril Fall mii toog melewul ni de près ni de loin ci affaire parrainage. Ab équipe la ñu teg, équipe bi di ci liggéey. Suñu paree, ñu rendre compte kilifa yi nga xam ne ñoo àndoon di liggéey ci parrainage bi. Kon loolu laa bëggoon a leeral ci kanamu Sénégalais yi. Te ku ñuy waxal ku ne Cissé mi ñu yabaloon booba ba léegi xam na ne liñ koy wax, bu rendre compte fidèlement soxna Sidi Amsatou Sow Sidibé, xam na ne parrainage yooyu baaxul woon. Kon loolu laa doon leeral ci parrainage yi, di dellu di leen sant bu baax, di leen gërëm, di feddali kóllëre gi nga xam ne am nañ ko Sénégalais yi, di wax rek ne ñu ngi koy seedeel suñu borom ne utiliser wuñ ci dara, laalaatuñ ci dara. Noonu lañ ko delloo ñoom madame Amsatou Sow Sidibé. Te kii toog di Pape Djibril Fall, di suñu nawle, jegewu ci, laalewu ci, taqewu ci. Kon sant na leen bu baax, jërëjëf.
Dañu gis ne li ëpp ci réew mi jox ñu leen seen àq ak seen yelleef, muy secteur informel bi. Ñu gis ne tamit baykat yi dañu am jafe-jafe bu yaatu ci wàllum jiw wi, waaye ci wàllu outils yi, waaye ci wàllum engrais yi. Ñu gis tamit suñu mbokk ouvrier yi nga xam ne si nii bépp kër gu rafet ñoo ko defar, bépp oto panne ñoo ko dépanné, ñoom ñëpp ci ay jafe-jafe la ñu nekk. Ñu gis tamit xale yi nangootuñu liggéey ndax seen payoor moo ndaw, ndax nit ki bu ñu ko fay 10,002, jàpp naa ne mu toog moo gën mooy tas yaramam. Ñu gis tamit suñu mbokk yi, xale yi léegi ñëpp bàyyi seen métier yi, nekk ci jakarta yi. Ñu gis ne loolu tamit jëmul kër. Loolu moo tax ak li ñu am tuuti ci xam-xam ci développement, ñu ne nañu jóg boole suñu ay doole, boole suñu ay xalaat pour dem ci élection législative yi. Biñ ko waxee nag, suñu mbokk yi boulanger yi ñoom ñëpp wuyu si nañ ñu, parrainel ñu. Waa Touba gi yëpp ñëw nañ parrainel ñu. Waaye maa ngi sant nag waa Diourbel bi nga xam ne foofu laa dëkk. Di sant monsieur Pape Thiam mi nga xam ne mooy Diourbel d'abord.
Di inspecteur impôts et domaines, demoon ci local yi Diourbel, ñu ànd ak ñun ci mouvement Taxawu Liggéeykat yi, pour ñu àndoon dem ci élection législative yi. Yàlla dogal na ñun ñu bokk ci njëkk a joxe seen caution. Bu ngeen xoolee ci loterie bi sax, mouvement Taxawu Liggéeykat yi moom moo yoon troisième ci loterie bi. Ñun amuñu woon ambition ànd ak kenn, ndax dañoo gëm ne lu ñu liggéey ci réew mi, ànd ak suñu ay naataango, ànd ak suñu ay mbokk, xajuñu ci ay parrainage. Bi Yàlla dogalee nag ñu ñëw, ñu convoqué ñu jeudi, ñu ànd ak suñu mandataire, ñu andi suñu ay parrainage. Bi ñu ñëwee, gis na réalité yi mooy il faut que ñu ànd ak coalition. Ñu amoon ñaari choix. Sagam ñun doomu daara lañu, ñu amoon ñaari choix. Choix bu njëkk bi moo doon Serigne Mboup, beneen choix bi ci teg moom mooy Pape Djibril Fall, ndax jàpp nañ ne ñoo ñoom ñoo bokk ay valeur, ndax ñun ñu ngi jóge fii ca kaw ga, te dañoo gis ne ñun fa ñu jógee, nit ñi dañoo sonn. Touba nekk deuxième ville Sénégal, amul benn usine bu fa nekk, amul fenn fu ñu joxee liggéey, amul fenn fu ñu jàngalee liggéey. Ñoo ne kon jot na. Njariñ bu yemee ci yow dong, loolu du njariñ. Ñu jóg nag ñoom ñëpp nag ak jàppale ñu si. Ba Yàlla dogal bi ñuy ñëw fii, ñu andi nañ suñu parrainage boo xam ne jàpp nañ ne mat na. Bu ngeen vérifié bu baax a baax a baax, ñun ñoo bokk ci njëkk a weesu caution, ñoo bokk tamit ñi nga xam ne ñëw nañ ci jeudi bi pour mën a indi suñu parrainage. Waaye bi ñu ñëwee, gis ne ànd ak Pape Djibril Fall ak les serviteurs d'MPR, Amidou Thiaw ak mouvement Diourbel d'abord mooy solution bi Sénégal soxla, ndax kat coalition bi jàpp naa ne ki ci mag yi amul 45 ans, te ñoom ñëpp duñu ay politiciens de métier, ay nit la ñi nga xam ne ñu am seen métier, mënoo toog seen kër, waaye jàpp nañ ne njariñ bi ñëwee ci ñoom baaxul. Kon nag ñun dañoo ñëw pour ñu yabal ñu, mooy waa Bawal yabal ñu, boulanger yi yabal ñu, ndax gis nañ boulanger yi ni ñu sonne ci Sénégal. Ñu gis ne lu ëpp 12 000 ouvriers ñu ngi ci ñoom, te kenn kuñ ci xam rek mu liggéey mën a am kër amu ci. Kon loolu jafe-jafe la. Ñu gis tamit ne gasoil bi mi ngi yokku, ñu gis ne farine bi am na problème ndax guerre Ukraine bi, te boulanger yi kenn waxul seen ay wax. Loolu nag moo ñu taxoon jóg takk suñu digg pour dem ci élection législative yi. Waaye ci mbaaxu Yàlla, bi ñu ñëwee nag, fekk nañ ñu ànd ak mouvement boo nga xam ne muy les serviteurs MPR ak yeneen coalition yi, muy ñu am pas-pas. Ñu naw nag Pape Djibril Fall ci pas-pasam ak pëstéefam ak jikkoom, moo tax ñu ànd ak moom. Waaye ñun dañ ne woon duñu ànd ak ku Yàlla bind mu ñu jiite, ndax liggéey Sénégal lu mat 22 ans yoo xam ne fu waaye dem mañ ci teg loxo. Ndax tamit man dama jàpp ne ki ma àndal mu war ne sama kanam, war na war a def liggéey bu tax mu war nekk ci suñu kanam. Mais gis nañ pas-pasam, gis nañ yéenam Sénégal, gis nañ pëstéefam. Ñoo ngi ñaan Sénégal ñu xam ne coalition bi mooy bi baax bi. Ñoo leen ci woyeen ñëpp. Ngeen xam ne voté ko mooy voté coalition bi nga xam ne ëllëg mooy andi rupture ci assemblée ba. Ndax ay ndaw la yoo xam ne yaakaaruñ kenn ku leen jox dara. Dañoo yaakaar pour mën a jàppale seen réew ci seen xam-xam, ci seen am-am, ci seen pas-pas, ci seen ak mbaax. Ñu ànd ci nag ak nag ay sëriñ daara yoo xam ne ay maître coranique lañ, ñoo xam ne alxuraan la ñuy jàngale. Ñoo xam ne réew mi nag depuis 1960 ba léegi nag war nañu nag may waa daara nag ñu ñëw wane seen pas-pas nag, seen xam-xam nag. Ndax it ñun fekkee danañu mënuñu, ñun ñu nangu ne mënuñu, loolu xel na nga ko. Kon jaadu na ñun ñi nga xam ne ay doomi daara lañu, ñu bàyyi ñu xel ci réew mi, xam ne li ëpp ci réew mi su baaxee ñu ñoo ko baaxal. Kon bu ñu ñëwee ànd ak les serviteurs MPR, ànd ak ñi ci àndal ñëpp, jàpp na ne Sénégal yi ñu ngi leen di woo ngeen jàpp ci coalition bi nga xam ne moom mooy coalition bi nga xam ne jàpp nañ ne mooy indi ay valeur Sénégal, moom mooy indi ak mbaax Sénégal. Maa ngi jégalu kàddu yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.